حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabati ajmain. Mbokk yi, ñi ngi tàmbalee sunuy kàddu ci dénk sunu bopp ak ragal Yàlla, di leen ko dénk. Te ragal Yàlla mooy jëfe ndigal, bàyyi tere. Ragal Yàlla moom la Yàlla dénkoon ñi ñu jiitu woon, dénkuñu ko ñu nit. Te mooy nekk ci ndigal tey moytu tere. Def sa kilifa muy borom bi subhanahu wa taala, def sa royukaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, tey dañuy waxtaane ak maas goo xam ni àdduna wala jamono musta andi ñu mel ni ñoom. Ñoom ay góor Yàlla lañ yoo xam ni lañ dog woon seen diggante seen borom matal nañ ko sëkk. Ñoom raw nañ te kenn dootu leen mën a jot ba faaw. Ñoom ñoo jàngale diine, dund ko ci anam gëm gën a mati. Ñoom ñoo doon ànd ak ki gën ci mbindeef yi, dëkk ak moom, nekkoon ak moom. Ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo ëpp nit ñépp xam-xam, gën leen a dëggu ak ngëm Yàlla, gën leen a rafet ay jëf. Ñooñ ñooy ñan? Ñooy saxaabatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ñi àndoon ak moom. Mbokk yi, xam wàccuwaayu saxaaba yi, jox leen seen cër, di tudd seeni ngëneel, di waxtaane seeni jaloore, di leen défendre ci ñi nga xam ne dañuy yàq seeni der. Loolu daa bokk ci sun pas-pas, daa bokk ci gëm-gëmu ahlu sunnati wal jamaa. Balaa diine nit kee mat, daa jox saxaaba yi seen cër ci wàllu pas-pas, ci wàllu rafetalit diineem. Ñoom Yàlla moo seere ni ay jullit dëgg lañ, ay jullit xàqan, Yàlla ko seere. Nee na ñi nga xam dañoo gëm, ñenn ñi gàddaay di jihaad fi sabilillah, ñenn ñi dalal leen. Kon day wax muhaajiruun yi, ñi gàddaaye Màkk ñëw Madina ak waa Madina ñañ fa fekk. Nee na ñooñee day ñooy ay jullit dëgg, ulaika humul muminuuna xaqa. Loolu seere su mel noonu ñoom rekk ko am, te Yàllaa leen ko seeral da. Kan moo leen ko seereel? Yàlla mi nga xam ne moom la ñuy jaamu, ne ñoom ëllëg Yàlla jéggal na leen, te it dana leen fay àjjana. Mbokk jullit yi, xam nga neelul saxaaba yi, xam seen tedd nga. Loolu njëkk Alxuraan di ko waxtaane, téere yi ñu jiitu woon sax waxtaane nañ ko, muy Tawraat ak Injiil, mooy téere yi nga xam ne daa wàcc jóge ci Yàlla. Waxtaane nañ baaxuk saxaaba yi. Ñëw na ci Alxuraan, nee na Muhammad, noonu lu ko tuddee, mi nga xam ne mooy Rasulullah, walladina maahu, ak ñi àndoon ak moom te mooy saxaaba yi. Nee na ñooñu ay jàmbaar lañ suñuy jàkkaarloog noonu Yàlla yi, waaye ñu bari yërmaande lañ ci seen diggante, ruhamaa baynahum. Nee na ñoom guddi duñu nelaw, taraahum rukkaan sujjada, guddi dañuy fanaane julli di jaamu Yàlla. Tey Yàlla rek a tax ñu koy def, yabtaxuuna fadlan min Allahi wa ridwanan, ngërëmul Yàlla rek lañ soxla, ngërëmul Yàlla rek leen tax a jóg, moo tax ñuy sonn. Nee na ñoom soo nee leen jàkk, da nga leen di xàmmee ci seen kanam yi, siimaahum fi wujuhihim, seen kanam yi soo nee ko jàkk rek xam ni kii nitu Yàlla la, xam ni góor Yàlla dëgg nga nii. Nee na koo ci jàkkaar lool, màndargam baax gi, màndargam sell gi day nekk ci kanam gi. Ndax nee na kanam gi soo nee ko jàkk rek da ngay xam ni kii yàgg naa sujootal Yàlla da, sujoot bu yàgg ci digg guddi. Siimaahum fi wujuhihim min athari sujud. Te nee na seen melokaan yii nag njëkk Alxuraan di ko waxtaane, Injiil, Tawraat waxtaane na ko, Injiil waxtaane ko, te mooy téere bi Yàlla wàcce woon ci yonent Yàlla Muusa Ak bi mu wàcce woon ci yonent Yàlla Isa. Ñoom sax waxoon nañ leen saxaaba yooyu nan la ñuy mel, te bañ ñëwee noona lañ mel. Mbokk yi, saxaaba yi joxe nañ ay exemple yoo xam ne àdduna dootu ko mas a joxe ci dimbali diine, ci taxawu diine, ci nangul Yàlla, nangul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nangu giñ nangu woon ñoom, kenn dootul nangu nangu gu mel noonu. Alxuraan moo tax tagg na leen ci alladina stajabu lillahi war rasul. Nee na ñoo xam ne dañoo nangul Yàlla, nangul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak jamono li muy metti metti, jafe-jafe yi bari, noon yi gaw leen, jamono jafe, xiif bi metti, alal néew, lépp wër leen ci ay mettit, waaye teewul rek ñu nangul Yàlla ak yonent bi te fas yéene duñ ko gàntul mukk. Nee na ñooñu day ñooy saxaaba yi. Nee na ñoom soo ëllëgee Yàlla dana leen fay yiw wu rëy. Te nee na ñoom kenn mun leen a tiital su fekkee dañoo jóg ngir sàkku ngërëmul Yàlla. Nee na suñ ne ñépp taxaw nañ day ci seen kaw lañ jëm, nee na loolu da leen di gën a dolli courage, njàmbaar, da leen di gën a dolli aw fit, da leen di gën a dolli ak doyloo Yàlla. Dañ naan xasbunallahu wa ni'mal wakil. Waa tagg yi ñan la ko Yàlla di tagg te Alxuraan? Mooy saxaaba yi ridwanullahi alayhim. Moo tax Imran ibn Xusayn danay nettali ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana wax naa ngalawaay bu leen di xebet ak di wax lu ñaaw sama saxaaba yi. Giñ naa ci Yàlla ni mënu leen leen a dab ba faw. Nee na ku ci amoon montagne wu tal ni Uhud ci wurus mu joxe ko fi sabilillahi, maye ko ci ñun ñii nga xam ne ñoo ñëw gannaaw saxaaba yi, nee na munoo leen a dab, du tax nga dab leen. Te ñun munuñoo am montagne wurus, te suñ ko amoon sax joxe ko fi sabilillah du tax ñu mën a dab saxaaba yi. Kon mooy dab leen faat na. Moo tax yonent bi ne leen ni ñu di leen wax ci ñoom lu baax. Mbokk yi, Abdullah ibn Mas'ud nee na Yàlla dafa xool xoli jaam ñi, gis xol bi ci gën a sell, gën cee baax, muy xolub Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu tànn ko, jiital ko ci ñépp, def ko muy rasulullah di gën ji mbindeef. Mu xoolaat ci xol yi jaam ñi, gis xol ya ca gën a sell ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu tànn leen, boole leen ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu gaw wër ko, nekk ak moom di dund lislaam ju mat sëkk, joo xam ne ay royukaay la ñuy doon ba abadan. Saa yuñ ko nettalee ñu doy sëkk royukaay. Suñ jotee ci diine tey na man ñoom lañ ko war a sant. Suñ jotee ci xéewal gi ñuy dund, Alxuraan ju neex ji ñuy jàng ak yëg-yëg biñ ciy am, saxaaba yi lañ ko war a sant, ndax ñoom ñooñu dimbali ba ñu jot ci xaadul xalaawata min al madaq. Su lislaam doon ak togg, ñoo fekkee ba muy xeeñ, ba muy suus, ba muy doog a ñor, ba mu nekkee dëgg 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 lislaam, ñoom ñoo ko dund, ñoom ñoo ñu ko jottali it. Mbokk yi, war nañoo am ay taxawaay, ay taxaw seetlu yuñ taxaw. Taxaw seetlu bu njëkk bi mooy saxaaba yii ma tudd léegi, Alxuraan waxtaane leen, yonent bi waxtaane leen, dañ leen a war a sopp ñoom ñépp, sans exception, duñ ci settee kenn. Ñoom ñépp dañ leen a war a ëmbal cofeel ci sunuy xol, ndax sopp leen diine la, pas-pas la, gëm Yàlla la, dañ koy jaamoo Yàlla. Ñoom bëgg leen ci jaamu Yàlla la bokk, bañ leen ak naafeq la. Mbokk yi, waruñoo yem ci sopp leen, waaye dañ leen a war a roy ca nañ daa doxe ci seen wàllu pas-pas, seen wàllu jikko, seen jaamu Yàlla. Nañ ca daa doxe ñu koy jéem a gëstu di ko xam, di leen ca roy ñoom saxaabatul kiram ridwanullahi alayhim ajmain. Waaye waruñoo yem ca loola, dañoo war a jël sunu njaboot, jàngal leen saxaaba yi, yar leen ci, xamal leen leen. Ndax suñ leen xamalul saxaaba yi, leneen la ñuy xam, ñeneen la ñuy xam. Da ngay gis ay xale yoo xam ne ay footballkat, ay waykat, ay nit ñoo xamante ni média bi da leen a siiwal, te daanaka la Yàlla xam doy na. Seen culture foofu lay jëm, waaye ñun dañu war a def ci ñoom culture xam saxaaba yi, xam seen gëdd, xam ñooy ñan. Loolu dañ ko war a boole ci suñuy programme yi ñuy jàng ci daara yi, ci lekkool yi, ci barab yépp. Mbokk yi, war nañuy défendre ak di artu mbooleem ku bëgg a tilimal ak di yàq deru saxaaba yi ridwanullahi alayhim, ak di waxtaan Ca la xewoon seen diggante, te lu ca baree baree bari histoire da ko salfaañ. Histoire nam ko waxee lu ca bari du doon dëgg. Ñu lay nettali rek ne la lii xewoon, lii xewoon, lii xewoon, ngay déglu kay nettali ba tax sax mu jural la nga bañ leen wala nga leen di xoole beneen bët. Te fekk dëgg-dëgg histoire saxaaba yi ñi ko nettali ci téere yi taarix yi ñu ci bari daa am luñ ci jublu, dañoo falsifier histoire saxaaba yi. Ba ci sax ay programme yu ñuy jàng ci sunu école yi da ngay gis ne ay njuumte yoo xam ne ay noone saxaaba yi ñoo ko tasaare te réussir ko nag. Ba sax ngay gis ay ustaas yu koy jàngale te duñu xam ne lii njuumte la ndeket ci histoire saxaaba yi. Moo tax wa wajabal imsaaku amma shajara baynahum, dañoo war a noppi ci li nga xam ne leeru la ci seenu doxin ñoom. Mbokk yi, dañoo war di ñaanal saxaaba yi. Loolu Yàlla moo ñu ko digal, di ñaanal saxaaba yi ak mboolem ñi ñu jiitu ci way gëm ñi. Nee na yéen day li leen war mooy ñi leen jiitu ngeen di bañ a wax seeni ayib. Ku xas ba faatu kenn warut a waxati ayib ja nga xam ci moom, la baax la nga xam ci moom rek nga war a wax. Rawatina nag saxaaba yi, ñu dul saxaaba yi sax su nit xasee ba jiitu waratoo wax lu ñaaw loo xam ci moom, lu baax rek nga war a wax ci moom soo ko xamee. Soo ko xamul nga koy ñaanal, ak soo ko xamee ñaanal ko moom daa war. Walladina jaa'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ixwanina alladina sabaquna fil iman. Amul kenn koo xam ne war naa génn àdduna nga koy ëmbal ci sa xol lu toll ni fépp suuf ci een, loolu jaaduwut. Jaaduwul sax ci ñuy dund ak yow, waaye ñi fi mu rawee nag mooy ku dem ba génn àdduna. Fi mu rawee nag mooy saxaaba yi nga leen di jàppal een ci sa xol. Loolu musiba gënu koo rëy, loolu ab nattu gënu koo metti, loolu lor gënu koo rëy ci ab jullit. Mbokk yi, war nañoo xam ne suñuy wax saxaaba yi, njabootug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci lañ bokk. Njabootug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ay saxaaba lañ ba noppi boole ci jigee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy ñaari ngëneel yoo xam ne Yàlla defal na leen ko. Moom it dañ leen a war a jox seen gëdd. Suñ fonkee saxaaba yi nañ ci boole waale njabootug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sunu fonk leen sax mooy raw, ndax jige giñ jige yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi daana wax naa na ngeen ma bàyyi xel ci sama njaboot gi, na ngeen seet Yàlla ci sama njaboot gi, mooy ay jige ñaaleem ak i mbokkam. Moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci wormaal ko, nga wormaal ay jige ñaaleem. Moo tax Alxuraan tagg na leen, innama yuridu llahu li yudhiba ankum rijsa ahlal bayt. Yàlla da leen a laabal ñoom ñooñu nga xam ne ñooy njabootu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ahlul bayt. Yàlla da leen a laabal ñun ñu baax, ñu sell, ñu ragal Yàlla, ñoo xam ne ñoom it fonk leen ak gëm leen ak bëgg leen daa bokk ci diine. Njabootu yonente bi nag suñ ko waxee mooy ay doomam, moo xam ay góor la wala jigéen, ay soxnaam ca lañ bokk, ay soxnaam, ay sëtam, ak mbooleem koo xam ne daa sëtoo ci banu Hashim wala banu Abdul Muttalib. Noonu la ko noonu la ko borom xam-xam yi di xamle. Mbokk yi, saxaaba yi li ñuy baax baax noonu lañ fonke woon njabootu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Dañ leen a bëggoon, yëkkati leen, fonk leen, ndax jige giñ jige yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Koo fonk da ngay fonk la ko jige. Niñ fonk woon yonante bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg ko, moo taxoon ñu bëgg ak njabootam. Te bëgg ak njabootam nag ci diine la bokk. Yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko digal. Moo tax Aboubacar daana wax naa njabootu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ma jokk leen di rafetal jëme ci ñoom, moo ma gënal sax may jokk sama bokki bopp. Loolu Aboubacar radiyallahu anhu daana ko wax. Omar ba mu tëralee ci boole ci trésor jullit ñi seen alal, mu ni am na loo xam da koy génne di ko jox ñu ñàkk ñi, di ko jox ñi ñu war a dimbali, di ko jox ñi nga xam ne dañuy liggéeyal lislaam. Dane woon su ngeen di tàmbali ñi ngeen di jox ni ngeen ci jiital ñi gën a jige yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci ak mbokk. Kon ñi jige yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci ak mbokk am nañ ngëneel lu rëy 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 loo xam ne ñun war nañ koo bàyyi xel, fonk leen. Moo tax Zayd ibnu Saabit léeg-léeg daana fon loxob, léeg-léeg daana fon loxob Abdullah ibn Abbas, naa ko nii nag lañ war a def ak njabootu sunu sang ba yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon soo bëggee diggu doomu, Da ngay nekk ci diggante ñaar ñi ñuy tudde an naasiba, ñoo xam ne dañoo noonu njabootu yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ci ñoom lu ñaaw, na nga sori loolu, ndax loolu du pas-pasub lislaam. Ak ñi nga xam ne dañoo ëppal, suñ ne nañ fonk njabootu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nañ fonk saxaaba yi, ñu jox leen daraja Yàlla, jox leen daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ëppal ci ñoom ba jox leen loo xam ne àq Yàlla la. Loolu it dañ ko war a moytu. Ab jullit day diggu doomu, day xam lan mooy àq Yàlla mu jox ko ko, lan mooy yonent bi àqam mu jox ko ko, saxaaba yi luy seen àq mu jox leen ko, alul bayt lan mooy seen àq mu jox leen ko. Du jalgati, du ëppal, day diggu doomu. Cofeel dañ ciy diggu doomu. Diggu doomu mooy lan? Nga yem fala lislaam yem loo, bañ a ëppal, bañ a yéesal. Bu leen jox maqaamam Yàlla, bu leen jaamu, bu leen jox loo xam ne àq Yàlla la subhanahu wa taala, comme ni nga xam ne noonu la ko chiites yi di defee ak rafida yi. Te ñoom biñ sonkee alul bayt dañoo wëlbati di xalab saxaaba yi, di leen tuumaal ne dañoo génn ci lislaam ginnaaw yonent bi, tuuma yu ñaaw a ñaaw a ñaaw. Ñooñu it na nga leen moytu, na nga moytu ñuy tudde as-chiites wa rafida, nga xam ne ñoom bokk na ci seen diine saaga saxaaba yi. Ñoom loolu dañ ko boole ci li ñuy jaamoo Yàlla. Moo tax da ngay dégg ci seen jàkka yi, xutba yi, comme fii ma taxaw, wala seen télé yi, wala seen téere yi, ñu ciy saaga Abu Bakar radiyallahu anhu, di ci saaga Omar ak yenn saxaaba yi ak Soxna Aïcha. Ñett ñi nag ñoo ci raw, waaye ñoom nañ ne saxaaba yi ñi ci baax matuñ 10. Xoolal wax ju ñaaw jooju, xool jikko yu ñaaw yooyu. Ba noppi nag dañoo am lu ñuy wax taqiya, mooy làqatu. Ki xamut sunu pas-pas nañ ko ko làq ba keroog muy dugg. Su duggee ba xam ko nag, ñu doog koo leeral ñun sunu taxawaay. Moo tax ab chiite soo ne ko yéen da ngeen di saaga Abubakar, da koy weddi, ndax dañoo xam ne jullit ñi mënuñoo xajoo lool. Waaye teewul ñun dañ leen a war a xàmmee bu baax a baax a baax. Imaam Malik dañ ko waxoon ne ko, waa loo xam ci ñi nga xam ni dañuy saaga saxaaba yi ak di wax ci ñoom lu ñaaw? Mu ne ñooñu day dañoo xool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg koo gàkkal, mënuñu koo gàkkal, ñu ne nañ ko jaare ci saxaaba yi. Ku amul ay àndandoo yu baax kay baaxoo. Suñ ne kii ay àndandoom kenn baaxu ci woon, loolu li muy firi mooy moom it baaxut, parce que kenn ku nekk ña mooy àndal noonu lay mel, ñooy bokk jikko. Kon suñ ñu convaincre ci ne saxaaba yi kenn baaxutoon, loolu fa mu ñu jëmee mooy kon yonent bi it baaxut, ndax moom moo dëkkoon ak ñoom, àndoon ak ñoom, yar leen. Kon Imaam Malik nee na ñooñu loolu lañ bëgg a wax te ñemewuñu ko, moo tax ñu ñëw di wax saxaaba yi lu ñaaw. Mbokk yi, nañu boole ci sunu diine fonk saxaaba yi ak ahlul bayt, te moytu ñi nga xam ni dañoo jàpp ni ñoom lu baax la ñuy def te ñoom ñi ngi ñaawal ngir di wax lu ñaaw ci saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain. Lor saxaaba yi, lor yonent bi sallallahu alayhi wasallam la, lor yonent bi sallallahu alayhi wasallam lor Yàlla la, wala tooñ Yàlla la sax laay wax, ndax Yàlla kenn mënu koo lor. Ndax ci xadis boo xam ne mi ngi ci Sunanul Bayhaqi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni képp ku lor saxaaba yi lor na ma, te ku ma lor day mel ni tooñ nga Yàlla. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Waxtaane leen day gudd ci ab jataay, waaye warees na koy tënk di ko fàttali njaboot gi. Allahumma alayka biman aadaana fi nabiyina wa fi sahabati nabiyina fi kulli zamanin wa makan. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa azwajihi ummahat al-mu'minin, warda an al-khulafa'i ar-rashidin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'ir as-sahabati ridwanullahi alayhim ajma'in. Qumu ila salatikum rahimakumullah.